Ami seen internet yi Les Infos TV, dal leen ak jàmm ci xibaar. Kii nii di Cheikh Abdou Bara Dolly, moom nag interview bi ñu doon amal ak ñi nga xam moo di waa Feeling Dakar, moom daal si la doon xamle ne li nga xam moo di Ousmane Sonko daal prison bale mu nekk, su fay génn daal ab loxoom rek dina ci dugg. Moom mii di Cheikh Abdou Bara Dolly, te jéego yooyu nag mu ngi ci dox bu baax a baax a baax pour rek Ousmane Sonko mën a génn ci lii prison bale nga xam si nag fa la nekk. Moom sax moo ngi xam ne nag groupe Yewwi Askan Wi sax ñoom bëgguñu sax Ousmane Sonko génne kaso, ndax ñoom defuñu benn jéego yoo xamante ne si daal dina wane ne Ousmane Sonko day génn kaso, ndax dun wàcc ci mbedd bi manifester wala ñu def leen daal pour rek woote mën a Ousmane Sonko mën a génn. Ki nga xam ne muy Cheikh Abdou Bara Dolly, jaa ngeen jëf.